Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dafa am leeral yu am solo yoo xam ne dafa mat a leeral ci wàllu gàmmu gii nuy gàmmu ci buntu kër Serigne Saliou te Serigne Cheikhum Serigne Saliou jiite ko. Muy bur barsan bi bu ñu koy jàng, moom ni mu taalife day def saa bu defee ab bunt ba muy jeex mu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla, Yàlla na nga xeeñal bameelam boobee ci xetu julli akub sëlmal bu bàyyi ko ci yow. Jamono bu ne na xet googu yi di bonnee ci barabam boobu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan googu nag ni mu koy waxee ci arab mooy xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Te dañuy bëgg saa bu ñu fi àggee wax ko lu mat juróom-ñaari yoon, kiy jiite njàng mi wax ko, nit ñi teew ñépp it dañuy bëgg ñu wax ko ne xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Xatirillahumma qabrahu alkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim. Bu ñu ko waxee ba muy juróom-ñaari yoon, ñu wax ne allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Boo fee loolu bu ñu ko waxee, nit ñi dañuy bëgg ñu baamtu ko ñoom itam lu mat ñetti yoon. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ku ne nag war ngaa jàng baat yooyu, fexe ba boo teewee gàmmu gi nga bokk ci ñi participer ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it jàng gi it jafewut ci ku mu ñor, mooy ku ne rek war ngaa góorgóorlu. Danañ ci taxaw suñ kem kàttan ñu itam ci wàllu jàngale gi ak tasaare gi ak bind gi ak joxe gi ak sako nit ñi. Ku ko mënut it na gis ku ko man mu sako ko, mu leeral ko ko ba nga xam ni bu ñu tollee ci di ko wax dana ko mën a baamtu ni ñu ko bëggee. Loolu kon lu am solo la ci am njàngale, ñu war ko bàyyi xel bu baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.